Lakkub marché Ndoumbé Diop bi am démb ci guddi, comme ni ngeen ko waxee woon, waaye bi nga xamante ni fajar gi jot na ay 5 heures du matin, dañoo nemmeekuwaat ay tàkk-tàkk. Mu mel ni fay bi am na lu desoon, parce que di fàttali ne ci ay frigoriste ak réparateur de télé la lakk gi laal. Mu mel ni am na loo xamante ni desoon na ci biir bagage yi ba commencé di lakkaat 5 heures du matin, waaye ñu woowaat ñii la di sapeur pompier yi, ñu ñëwaat gaaw gaaw fay li nga xamante ni mooy lakk gi. Fi mu ne nii moom mën nañu jàpp ne fay bi yëpp jeex na. Xam naa tamit du ñàkk nañ leen demalaat fi nga xamante ni tey suba gi mooy marché Ndoumbé Diop, xoolal leen maanaam yàqu-yàqu yi ak borom place yi, laaj leen ak ñi nga xamante ni tamit mooy commerçant yi ci lakk gi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku at mu jot ci marché Ndoumbé Diop ak marché bi pare boobaak léegi ubbeegun ci. Kii di délégué de marché bi addu ci, ñoom tamit nan nañ ko gisee. Ñu déglu ki nga xamante ne ni mooy sapeur pompier yi, ñu waxaat ñu maanaam bilan bi ak li nga xamante ni mooy lakk gi nan la demee.
Man la lieutenant Modou Tine, commandant 22e compagnie d'incendie et secours de Diourbel. Tey vers les coups 20h40 dañoo alerté woon ci benn lakk-lakk bu am ci marché Ndoumbé Diop Diourbel. Arrivé fekk nañ ay ñaari magasin yu doon lakk. Maintenant ba commencé woon na bëgg a dugg ci troisième bi. Maintenant aussi rapidement ci lañ commencé établir ba contenir feu ci ñaari magasin yooyu noonu. Après arrêté la propagation ba mënul accès ci beneen bi, troisième bi exactement quoi. Amuñu woon difficulté pour accéder fii nii quand même, heureusement. Après bu ñu alerté, automatiquement dañoo décaler suñu ñaari fourgon yi, parce que marché la quoi, mën na am ay trucs, mais bu ñu àggee ci lañ établir ak benn bi, gis ni benn bi mën na établir ñaari kii rek. Après ci lañ maîtriser feu aussi rapidement quand même. Oui, ñaari magasin yi amoon na ay frigo ak ay télé. Ñaari magasin yooyu ci nekkoon quand même. Waaw, fay nañ lakk bi quand même, fay nañ lakk bi ba alhamdulilah quand même.